Content no rek.
Martysse, o final wa meke no poids lourd ke, xa ya instant feke?
Non, mi jaɓaam a jaɓ njom. Mi mbir fo sayu refum. Bilaay walaay talaay, njom bugaam a bug xeeñes mi to Roog a tanaam njom. Njom soom ñoowa. Bilaay walaay, te yaqanaam ku refna. Roog fo de o kiin ku o ñoowa wiin we naamo ñoxora sax, xan Roog o yaal a sutong. Bilaay walaay talaay, mais daal Roog o yaal a fi jam, a ci'aam ndam bo njang njom ne. Bilaay walaay.
Yaqe dara, sport a ref.
Iyo.
Yasam te
o kiino paax a ref.
Martysse, est-ce que anda waagoona ret final?
Njom ne a doya waar, njom ne a doya waar.
Mais est-ce que anda waxey to final?
Anda ke na te doy waar, parce que bo mi o xaaga garna a xica xaaga mbir ne te yoon ta ten xodaxam feete faak ñaal keke Ɓasul njiin Dionewar i ngar Ɓasul te xodaam. Ten taxu koy yoqu fop a keeña ke den a mbe poota Roog o kiin oxe na sonna wiin we a mbi'an ɗomu, Roog xana damtin.
Mais Martysse, est-ce que anda waagoona xetit final?
Non, andinum sax.
Na fas yéene o maafit final fe? Final fe na fas yéene o maafit final?
Non, fi njom rek comme ne maafit tema bo fadiid meke.
Xa layka we Zambro TV?
Zambro TV, non, bugaam a buga den quoi. Non, bugaam a bug quoi. Bilahi.
Aca, bonne chance.
Ok, merci.
Waaw, merci. Bëgg am.
Waaw, bëgg am a paax a paax.
Gaynako, c'est la première fois o gara meke na Palmarin wala?
Waaw, c'est la première fois gara meke.
O gar meen final, o xa ya instant feke?
Non, content rek. I sant a Roog o yaal a paax a paax, yaam Roog o yaal jegu ten na ci'ta, ten na xañta. I maxey sant a Roog o yaal koy, yaam ke ta ci'axama. I refe wo retu meke, waagaam o waaga den, mais Roog a lasaam a lasa den rek i.
Gaynako, podnum combat o jegu bo fadiid final?
Combat naxkandeer ref combat final ne mi i.
Gaynako, i ngi ka o maaf Babo Niodior, nama retu neen? I ngi ka o maaf Babo Niodior, nama retu neen?
Waaw, Roog rek ci'aam ndam tokum. Babo yen me refa bo deɓ in ngetoogu mene Sicap Mbao, Sicap Mbao maaga vacance ogum quoi. Ten xotoogaxam entraînement xam nda i mere mbir nena paax yaaga o ndeɓanong refa quoi. Maxey sant a Roog o yaal a paax a paax koy vraiment.
Gaynako, xa layka fans club ke na bëgg am?
Fans club ke um leya de ndam rek, de ndam rek. Bilay walay talay, Roog moom a fi'a o kiin, Roog a fi'a o kiin mbir, a fi'a o kiin mbir, mais Roog a ñaka fi o kiin mbir rek i. Fada ndam rek mi fop xana faax, bilay walay talay i.
Gaynako, xa layka we Zambro TV?
Zambro TV, maxey gidmang a paax, gidmang a paax. Wo seen no maxey fudan tout le temps a mbanu garna man njom sax maxey fuda direct wo nuun tout daal, nuun Zambro TV, wa TV fop maxey sant a den, Lamine TV fop maxey ziar a paax a paax vraiment. Ok, merci beaucoup.
Aca gaay, tout droit final, a final poids lourd diggante Martysse Mag Fafako ak Gaynako Niakhar. Gaynako Niakhar moo féete à droite, Martysse Fafako moo féete à gauche, moo wole ngemu Lagos li. Gaynako buub na ko, buub na ko. Waaw waaw, kenn ku nekk am na ngemb. Gaynako am na ngemb, Martysse am na ngemb. Gaynako, da ngay am avertissement, da ngay am avertissement, Gaynako. Final poids lourd fii ci Palmarin Ngéej. Di bëggee sama grand Etienne Lazare, maa ngi lay bëggee. Fàttewuma sama caméraman Boucar Kipembe moo féete ci caméra bi, maa ngi koy bëggee. Di bëggee mafia bi, ñoom BG, ñoom Sampa, ñoom Tewekut, maa ngi leen di bëggee. Hey, Martysse buub na ko. Waaw waaw, Martysse Fafako, Gaynako Niakhar. Di bëggee sama père, père Etienne, maa ngi koy bëggee. Ñoom Orzo, ñoom Thomas, ñoom Zako, ñoom John Tep, fàttewuma leen ci biir. Sama doyen bi Yacine Sarr buy njeer, ingénieur bu mag bi, maa ngi lay bëggee depuis Palmarin Ngéej fii. Final poids lourd, Martysse Fafako ak Gaynako Niakhar ñoom final. Martysse, Martysse, Gaynako, final poids lourd. Waaw waaw, naak ɗik ten a ndoona ne meke groupement Mama Ngéej, den mbak no mbapat fe a doona den naak ɗik. Waaw waaw, Gaynako, Gaynako, boo génnee da ngay amaat avertissement, boo génnaatee da ngay am avertissement.
Martis Gaynako. Hey, hey. Martis Gaynako. Gaynako, hey, hey. Hey, hey. Gaynako mu ngi koy songle. Lonku na ko. Hey. Waaw waaw, Gaynako. Parce que li ngay def wóor na. Waaw waaw, Gaynako daa bëgg a jeexal final bi. Waaw waaw. Waaw Zal, loo gis ci final bi?
Ah, final bi moom neex na trop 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 trop. Waaw, lamb bi moom neex na moom. Wax dëgg. Waaw.
Combat bi fu mu toll nii, loo ciy jàng?
Ah, combat bi moom wax dëgg, ku ne mun na daan boppam. Ku ne mun na daan it. Lamb bi moom wax dëgg, ñoom ñaar ñëpp ay mbër lañ. Waaw.
Mais Zal, ñu gis ne boobu ba léegi defagul retour, est-ce que mën nañ xaar retour Zal?
Non, retour bi naroon naa koo def tey nag. Mais damaa am fu ma demoon, ma guddee ñëw fekk affaire yi commencé. Waaw.
Aca, ñu lay jaajëfal.
Mais maa ngi si kawam nag. Waaw.
Aca, jaajëf.
Waaw.
Aca gaay, ba léegi tout droit final poids lourd. Waaw waaw, diggante Martis ak Gaynako. Martis, Gaynako. Gaynako am na benn avertissement. Martis, Gaynako. Gaynako. Gaynako, da ngay amaat avertissement. Boo amee trois avertissement da ngay ñàkk. Eh, Martis lu muy wax? Eh, Martis. Martis nee na waa ji génn na. Martis nee na waa ji génn na. Daa wax am avertissement. Cey lamb. Waaw waaw. Njom fo pelenum. Waaw waaw. Final poids lourd. Martis. Hey. Waaw waaw, final bi. Final bi. Waaw waaw, Martis am na ngemb. Hey, Martis daan na ko. Martis daan na lamb ji. Martis daan na lamb ji.